Ngi leen di nuyu yéen mbokku internet yi, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak seen déglu. Dal leen jàmm ci li gën a fës ci réew mi. Dooree ko ak li di tolluwaayu mbas mi fii ci réew mi. Ci 649 test yi nga xam ne amoon nañ ko tey jii, 11 rek ñoo si ñëw positif. Cas positif yi ñu ngi tëddee tey jii, am nañu ñetti cas wu contact, am nañu 8 cas, juróom-ñetti cas wu communautaire, maanaam ñi ko am xamuñu fuñ ko jëlee. Tey jii amuñu benn cas importé, maanaam cas bu jógee ci aéroport Blaise Diagne wala ci yeneen frontières yi. Tey jii am nañu 14 patients yoo xamante ne rek bañ leen saytoo gisatuñu jàngoro bi di Covid 19, dañ leen di bàyyi ñu daal di ñibbi seen kër. Waaye nag tey jii ci kàttanu Yàlla amuñu benn nit boo xamante ne rek mbas mi daal di jël bakkanam. Ba tey jii am na ñeenti cas grave, maanaam ñoo xamante ne ñu ngi ca sauvetage. Jamono ji seen wér-gu-yaram dafa tàggatémbe, du ñu taay di ñaan ñi tëdd ci lalu hôpital yi Yàlla daal di fëgg seeni bopp ba ñu delluwaat si seeni kër ak seeni activité. Waaye tamit ñi nga xam ne mbas mi moo jël seeni bakkan, Yàlla daal di leen xare arjana. Doore xibaar yi nag ak li nga xamante ne rek drame ba ama ca Kolda jamono ji, ca quartier bu ñu wax naan Sinthiou Idrissa, nekkee ca commune bu Kolda. Benn oto 7 place nag moo doon def marche arrière ba daal di fàtt benn màgget bu am 90 at. Nag li ni mel mi ngi am ginnaaw bi nga xamante ne oto boobee dafa daal di yëboon ay voyageurs yi war a wàcc ci boobee quartier. Nag bañ ca yegsee nag ba ñëpp wàcc, ca la chauffeur ba jël dogal rek ngir def marche arrière, continué waat li nga xamante ne rek mooy yoonam. Nag ci ndogal Yàlla rek la daal di arrière, fekk maam boobee sax wala sax mère boobee daal di togg ci buntu kër boobee nga xam ne doomam bu góor bu nekk ca bitim réew moo ko tabaxoon rek moom ngir mu mun faa dund moom ak i njabootam. Ci saa si rek la daal di faatu nag laata ñu koy yóbbu hôpital. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante rek mooy chef de quartier bi, mi ngi xamal ne chauffeur boobee sax li mu def defu ko ci coobareem, ndax dafa jëloon dogal rek ngir continuer waat ni nga xam ne mooy yoon bu mu jëloon ginnaaw bu mu wàccee ay clientam. Li ni mel nag nekk loo xamante ne metti na jamono ji ca koñ googee, ba tax na sax mère bi bu mu faatuwee rek dañ ko daal di yóbbu ca morgue ba. Ci àllarba bi nag lañ ko daal di jébal boromam ca village natalam bu nekkee ca diggante frontière Sénégal ak Guinée Bissau. Mu nekk nag maire boo xamante ne doonoon na ku baax ci mag yi ak ci ndaw yi. Loolee tax sax ñooñee nekk ca gox googee daal di def ab délégation bu ngande ngir mën ko gunge ca fi nga xamante ne foofee lay mujj. Jamono ji nag ki nga xam ne rek moo daal di faat maire bi di chauffeur bi, jamono ji mu ngi ci loxo yoon ba keroog ñu daal di amaat li nga xam ne mooy enquête judiciaire. Beneen xibaaraat na soxal nag li nga xamante ne rek mooy WhatsApp ak jeewo ji nga xamante ne mu ngi koy amal nit ñi, donte sax réseaux sociaux yi day defari àdduna, waaye noonu lay yàqee àdduna ñu bëri. Ca Touba nag benn femme boo xamante ne rek gérante coiffeuse bu mag la rek, ñu gën ko xam ci wàllum defari bopp, moom daal la àdduna yàq ni ki démb, ginnaaw bi nga xamante ne bu mu doon envoyé ay vidéo ca statut nag, ci noonu la jum rek am koo xamante ne jot na ci yooyu vidéo. Te yooyu nag ajuwul, maanaam rek dafa daal di doy waar, ba tax na sax li ni mel ba mu amee jamono ji ca fa mu dëkkee ca quartier Sew ca Touba, doomam ak ñi nga xamante ne ñoom la dëkkee ci ay jooy yu métti la ñu nekkee ginnaaw bi nga xamante ne gàcc boobu amuñu fañ ko fan lañ koy nettalee. Loolee nag ay jooyu xale yooyu moo daal di yee askan ya nekkee ca koñ ba, ñëpp daw si rek ngir bëgg a xam lan mooy xew bi. Ginnaaw bi nga xam ne yëg nañ ko daanaka ba jaaxle nag di wax naan ana kii lan moo ko jaral mu def yooyu vidéo yu ñaaw. Fa am ay doom yoo xamante ne ëllëg dañoo war a màgg. Soxna soosé sax nekk jamono yi koo xam ne nag dafa divorcé, rëccu na bu baax a baax li nga xam ne moom la def. Ñi di waa police nag daan nañ ko teg loxo ak ki nga xam ne rek moo publié woon loolu vidéo. Ba tey nag ci xibaar yi ñu wax rek ci wàllum maltraitance bi nga xamante ne rek moom la benn soxna def doomu wujjam bi nga xamante ne sax donte sëyatul ak jëkkëram. Aïssatou Diallo nag moo daal di jàpp doom ki nga xamante rek mooy Ndey Acci nekkoon wujjam ba woon nag, daal di ko dóor ba daa xale ba daal di fàttu. Xale bi mu ngi am 4 at nag. Ginnaaw bi nga xamante ne Acci mi di yaayu xale bi nag dafa amaloon tukki rek dem ca Mali, ci noonu la daal di jox xale bi dénkaane ko ki nga xam ne mooy maamam bu jigéen bu jur papam. Waaye nag du ci jëlee ni ko neex. Ginnaaw doom benn doom ci yaayam boobee, wujjam bi di Aïssatou Diallo daal na toroxal xale bi ba mu daal di fàttu. Aïssatou Diallo nag nekk ki nga xam ne rek mooy coupable gi ñu mun ko gën a xamee ci fàttu xale bi. Bañ ko laajee nag ca tribunal ba démb, dafa daal di xam ne rek ne gaañu gaañu yi nga xamante ne moo nekk ci yaramu xale bi rek ndox mu tàng moo ko def. Ginnaaw bi nga xamante ne jël na dogal sang xale bi, dafa daal di tàngal ndox mu tàng rek teg ko fa, laata mu ciy def ndox mu sedd ci la xale bi daal di sóobu ci biir. Wax yooyu nag ñëpp jàpp ne yenewul maanaam, ndaxte bu nekkoon doomam du ko def. Ñi di waa partie civile taxoon sax ñu daal di ko laaj amaan bu tolloo ko 10 million d'intérêt ñi di partie civile. Ba tey jii rek ki nga xam ne rek mooy avocat ba di Issa Diop mi ngi xam ne kii di Aïssatou Diallo li mu def nag ci ay téyefam la, ndax ay doomam yi mu jur nag du leen sangee ndox mu tàngee noonu. Ñooñee gis ne nag lépp lu muy def nag xel na jalousie moo ko ci fekk.
Fekk waaye kii di Ndeye Athie nag am na lu ko métti ndax bennam doom boobu la ko Yàlla mayoon, te moom mi kii di Aïssatou Diallo moom moo ko fàtte, te donte mu ngi dund ak ñaari doomam, waaye nag dina yenn lu diis ndax ñi di justice dinañ ko topp ba mu tëdd peine bi nga xamante ne moom la war a tëdd. Kii di nag nga xamante ne mooy avocat bu Aïssatou Diallo di Isaaxa, moom dafa xam ne rek ne laata ñuy indi xale bi, ki nga xam ne mooy papa yi xale bi waroon na ko yëgal kii di Aïssatou Diallo laata leneen du ci am. Kon mu mel ni nag yëf la lu ñu def ndax kër gi xale bi dafa am dogal comme ni ay doomam amee, dafa mel ni rek ku ma am ndey ak ku ma amul ndey, waaye nag dina ko wet xat, dina tëdd kaso bi ak fay li nga xamante ne moom la def doomu jàmbur ji. Délibéré bi nag ñu ngi ko war a amal nag le 24 novembre bi ñu jublu, ci la ñuy xam ndax Aïssatou Diallo day génn ci kaso bi wala dañ ko fay tëj peine boo xamante ne moom la képp koo xam ne da nga faat xale moom nga war a tëdd ci kaso bi. Wax nag jàmmarlo bi am diggante jàngalekat yi, parents d'élèves ak école privée yi, ku groupe scolaire Dior bu nekkee ca Parcelles nag daanaka parents d'élèves yi yóbbu nañ leen ca yoon ginnaaw bi nga xamante ne dañoo jël dogal ñëw di inscrit seeni doom nag école boobee daal di bañ ne faw rek ñu daal di fay 3 weer yi nga xamante ne rek doom yi lay toog nañ ko, mu nekk mois d'avril, mai ak juin yooyu yëpp daal buñ ko fayut seeni doom duñ leen mën a inscrire. Li ni mel nag nekk loo xamante ne jamono ji parents d'élèves yi niki démb ñoo mer ba futtu mere ki nga xam ne mooy directrice bu nekkee ca école ba, nee na li ñu def nag teguñ ko ci yoon, loolee xale yi jànguñu ko duñ ko mun a fay. Ba tax na nag ñooñee parents d'élèves seen mer daal yëmu fa, dañoo daal di dem justice mu daal di def yoonu ba xam nag kan moo xamante ne rek moo ci jël ndàmpaay bi. Beneen xibaar soxal wàllum ànd ak Idrissa Seck, jubóoleeg Idrissa Seck ak ki nga xamante ne rek mooy Macky Sall. Ginnaaw bi nga xam ne réew mi nag mbàbb nañ ko, Serigne Modou Kara nekk doom ca Touba nag moo daal di yëkkati ay kàddu ci si boobee ànd, waaye nag lu mu leen di xamal rek moom Kara naan nag seen ànd bi na doon ànd boo xamante ne du doon intérêt yéen ñaar, waaye nag day nekk intérêt pour peuple sénégalais bi yëpp, ñëpp daal ci jëriñu. Moom mi nga xamante ne moom Modou Kara mi ngi koy xamale ni ki démb ginnaaw ba ñuy féetee tukku dellu si kii di Cheikh Amadou Bamba Khadim Rassoul foofee ca Thiès, te ñii di réseau des universitaires mourides du Sénégal ñoom ñoo ko organisé woon ngir màggal boobee bés. Ci boobee bés nag la kii di Serigne Modou Kara profité wu ngir rek waxtaan ak président Macky Sall, ci am message bu mu ko sànni moom ak Idrissa Seck: nañu liggéey ngir askan wi, mais bu ñu liggéey rek ngir seen intérêt bopp, ndax loole bu fi amee rek jaruñu woon daal di ànd ci bile cérémonie sax. Serigne Modou Kara daal na yëkkatiwaat ay kàddu di ñaawlu rek li nga xam ne rek mooy immigration clandestine, te suñu ndaw yi rek jël yoon boobee di wutali Espagne dafa seen bànneex. Moom mi ngi xamal askanu, rawatina jeunes yi, nee na nañu toog fii Sénégal daf fi seeni bànneex liggéey. Loolee la suñu maam yi instauré woon fii. Ginnaaw dem bi nga xam ne dañ fay dem ñu siy faatu tey jii kenn xamul nan la toll. Loolee nee na nekk na xam ne gën na ko métti jamono ji fii ci Sénégal. Mu nekk kàddu yu duppee ci Serigne Modou Kara ginnaaw bi nga xamante ne Macky Sall daal na ànd ak Idrissa Seck ba mu fal ko ca bopp conseil économique, social ak environnemental. Ba tey nag ñu desandi ci wàllu immigration clandestine ak ñi nga xamante ne rek ñu ngi ci faatu niki démb lu toll ak 6 nit ak benn bébé bu am 6 weer ñoo daal di faatu ci gaal bi nga xamante ne rek dafa daal di suux nag ci diggante mer Méditerranée ak large côte libyenne. Xale bi nag jéemoon nañ ko daal di réanimer pour mu dund, nag ci gàttal dafa mujj faatu. Ñi di l'Open ci ARMS ñoom ñoo joxe bile xibaar. Ñoom ñoo ñee zone boobu ñu ngi xamal ne lu tolloog 406 migrants yoo xamante ne rek dañ doon ñoo daal di faatu ci géej bi ci diggante alarba yemook 11 ci weeru novembre ci naufrage bi nga xam ne moo am embarcation jëmale ko ca Espagne. Ñooñu nag bañ leen ne saytoo ñoom ñëpp 6 yooyu rek ñu ngi dëkk ca Guinée Bissau. Kon nag mu mel ni Sénégal kese yematuñu ci ñi nga xam ne ñooy wutali Espagne. Jamono ji ñii di ONG ñoom ñoo daal di joxe bile xibaar ci seen compte Twitter ki photo yi nga xamante ne ñoom équipage boobu ñoo doon yóbbu ñi ñi dem ca Espagne. Xale boobu nag metti nañ ko ndaxte képp kuy dem war nga mën a bàyyi xale am 6 weer nag mu nekkoon ñetti embarcation. Bu njëkk ma nag daan nañ sauver lu toll ak 88 nit ñoo xam ne sauver nañ leen. Beneen gaal bi di ñaareel bi ñu daal di sauver lu tolloog 100 nit, beneen bi si topp 60 nit. Total bi nag nekk ci 463 nit migrants yoo xamante ne rek dañ leen daal di sauver. Jamono ji nag ñu def alerte rek ngir askan wi, rawatina nguuru Sénégal, ñu jëfee ak Afrique daal di def ab communiqué ndax jeunes yi toog ci réew mi, ndax ñiy faatu ci géej bi bari na. Ñu jeexalee xibaar yi mbokk, fii la ñu ndar képpe ak yéen ci lay gënoon ci fës ci xibaar yi. Ñu leen di jaajëfal ci ànd beeg déglu bi, waaye nag duñu taal yi di leen wax ngeen di abonné suñu seen bi di 5 TV. Jërë ngeen jëf, juma mubarak à tous.